Bismillah. Dialogue national bu Diomaye ba day tey lay tàmbali de. Lu waay doon jaay tey mu lamb, maa la ko wax. Ubbil Le Soleil yéene kay ne lancement du dialogue national, dama ne cap sur un nouveau pacte démocratique. La ilaha illallah. Dama ne ay coppite de ay réforme danañ koy indi si politique bu Sénégal de. Très bien, le président ouvre aujourd'hui les assises au CICAD. Kan? Diomaye moo koy jiite de. Dama ne askan wa day ñoo ngi koy xaar de, ñoo ngi koy xaar de. Attente ya, maa la ko wax. Dama ne consolidation système politique bu Sénégal day danañ seen di ay joyanti de réforme, maa la ko wax. Participation record moom la ñuy xaar si dialogue bi de. Ca Yàlla doy na waar. Sa jamono joojee am na ñoo xam ne boycotté nañ mbir ma de, teg sa taabal ja nag seeni recommandation. Waaw, ubbil las yéene kay ne dama ne lancement concertation autour du système politique. La ilaha illallah. Dama ne dialogue boobee gaa ya danañ wuy ji de. Ah waaw, tous au dialogue sauf trois points de suspension. Loolu mooy lan? Dama ne dialogue boobee am na ñoo xam ne duñ fa teg seen tànk de. Ah waaw, sursaane dama ne le 28 mai 2025, une date, deux rendez-vous. Am na ñu dul dem de. Ci Yàlla doy na waar. Bassirou Diomaye Faye ak ñam àndal day dañuy dialogue, dañuy dialogue de. Sa jamono joojee am na ñoo xam ne contre dialogue la ñu woote de. Maara day taal. Les Échos yéene kaay ne ko may ma yeggali, may ma yeggali. Dama ne journée de dialogue et contre dialogue moo am de tey jii. Waaw, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany ak ñañ àndal xëpp nañ sa cere ja suuf de. Maara day taal. Barth, Bougane et Sy mettent du sable au couscous. La ilaha illallah. Dama ne membre APR am na ñuy dem de wuy ji sa dialogue ba, maa la ko wax. Sa jamono joojee Moustapha Cissé Lo moom itam day dem de. Bougane Gueye, force vive ñoo ngay préparé de, ñoo ngay préparé de. Lu ñuy def? Dama ne ab attaque feu tey jii bu 10 waxtu si suba jotee moom lañ fas yéenee def de. Ah waaw, Barthélémy Dias moom it dana jël après midi. Dama ne Barthélémy Dias si ngoon gi dana dialogue sénégalais yi de. Déedéet kay, APR moom mbaadu dafa nar a tas. Maara day taal. Ubbil Le Quotidien, dama ne début du dialogue politique, projet ba day mbir mi changé wul de, mbir mi changé wul de. Tàngal ceeb la, le président ne change pas. Du samay kàddu day, yéen a kaay ma jàmbal bi la. Dama ne 2021, 2024 ba si 2025 gii, les mêmes TDR gars yi moom lañ teg sa taabal ja de. Ah waaw, dama ne ancien boycotteur yoo yee di ñoom Sonko tey ñooy organisateur ya de. Ah waaw, dama ne ancien organisateur yoo yee di ñoom Macky Sall tey dañoo boycotté de. Ci Yàlla doy na waar. Pastef ak APR day déggoo amul seen biir de, déggoo amul de, déedéet. Abdoulaye Daouda Diallo dakkal na ab àndandoo ab Macky Sall de. Maara day taal. Dama ne Abdoulaye Daouda Diallo moo mais day dem sa dialogue ba de bu Diomaye. Waaw, Diomaye moom la ñuy xaar de si application recommandation ya, maa la ko wax. Ubbil Vox Populi ne dama ne ouverture du dialogue national si système politique tey jii. Dama ne 8 fan di 8 jours chrono pour désamorcer la bombe. La ilaha illallah. Déedéet kay, dama ne bombe boobee day mën nañ koo fay de, mën nañ koo fay de. Ah waaw, dama ne ay consensus di waxtaan moom la ñuy xaar de. Sa jamono joojee waa société civile taxawaayu arbitre lañ taxaw de, looloy dëgg. Amnesty International bu Sénégal day nee nañ nañ renforcer ak yelleefu doomu aadama yi de. Ah waaw, dama ne le renforcement de la protection des droits civils et politiques. La ilaha illallah. Ay parti ak i mouvement day duñ dem sa dialogue ba de, yemuñ sax. Dama ne parti yi ak mouvement yooyee ab contre dialogue la ñuy def de. Maara day taal. Direct News ne journée du dialogue national ce 28 mai. Dama ne taxawaayu église ba day jar naa bàyyi xel de, jar naa bàyyi xel de. Ah waaw, le cardinal Thiandoum, un exemple vivant du dialogue. Barke rasulilaay. Ubil Tribune yéene kaay ne dialogue national, dama ne mbir ma day am na ay ndëgg sërëx de. Maara day taal. Dialogue politique entre hypocrisie et instinct de survie. La ilaha illallah. Dama ne mbir mi dëggum semmeñ la de akum dënd neex benn yoon rek mbaa mu naqari. Yéene kaay bi ne dama ne front NFA ñoo ngay fàttali de, ñoo ngay fàttali de. Dama ne ab contre dialogue des forces vives pour dénoncer une tentative de mise en scène du consensus. Barke rasulilaay, mbir ma dañ koo waxtaane de. Ah waaw, yéene kaay Bougane Gueye Dany bi ne dama ne famille pauvre jën seer yàpp waxi nopp. Dama ne fonde ak ndambe day mooy plan national léegi de. Maara day taal. Enquête yéene kaay ne fichier électoral, dama ne mbir ma si am day jot nañu indi sa ay coppite de. Ah waaw, les limites de l'inscription automatique war nañ koo xoolaat de. Déedéet kay. Mu Ndiaye Cissé ONG 3D si yéene kaay bi ne dama ne réforme mbir moomee day dafa laaj ay waxtaan de yu sérieuse. Ah waaw, Mo Ndiaye Cissé ne une telle réforme exige des préalables techniques. La ilaha illallah. Dama ne wàllu woowee di financier ak juridique xel tey na si de, xel tey na si de. Mara day taane incontournable. Waaw, dama ne Forum Civil day nee nañ nañ xaar de, nañ xaar de inscription volontaire yi. Déedéet kay. Les fa yéene kaay ne sa jamono jooje forum d'investissement fii Sénégal, dama ne Sonko day joxe na xalaatam si mbir ma de. Ah waaw, Sonko vante les atouts du Sénégal. La ilaha illallah. Yor yor yéene kaay ne ko may ma yeggale, may ma yeggale. Dama ne forum Investi in Sénégal 2025, PM Sonko day xaaj na yoon.
Yoon wu baax wa de, déedéet kay. Ousmane Sonko ne il est inadmissible que le Sénégal figure parmi les pays où le coût de l'énergie est plus élevé au monde. Barki Rasulillah. Ousmane Sonko ne nous devons inverser cette logique. Loolu du yoon de, loolu du yoon de, déedéet. Ousmane Sonko si Sud Quotidien ne déggoo ma de, dama ne le Sénégal est resté debout. Barki Rasulillah. Ubbil Walf Quotidien, émission di xërtal gii ñu def si njabootum président Macky Sall, mbaa du bukki ba maatoon Abdoulaye Wade moo koy yoot moom Macky maari day taal. Macky, le retour de flamme. La ilaha illallah, du samay kàddu day, yéen a kaay si di Lamine Niass gi la. Booy acti ne dama ne dialogue national, Macky Sall day gaaya bàyyi nañ ko de, déedéet kay. Dama ne Macky Sall moo may ay ancien ministre ak i alliés, gaaya wan nañ ko gannaaw de. Ah waaw, dama ne ancien ministre de l'Intérieur de Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo dañuy dem sa dialogue ba de. Ah waaw, sa jamono joojee candidat Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba moom it wan na ko ginnaaw de présidentielle 2024, maa la ko wax. Dama ne PF, AFP, Rewmi, LD, PIT, LDR, Yeesal, dama ne ñooñee wan nañ ginnaaw Macky Sall de. Ci Yàlla doy na waar. Dama ne am na si ay député si ancien majorité yoo xam ne day danañ dem si kàdde sa dialogue ba. Waaw, dama ne APR mi dana faible si boycottam bi de. Ci Yàlla doy na waar. Le point fa ne dialogue national ba day Abdoulaye Sylla pilier la de, pilier la de si mbir mi, maa la ko wax. Abdoulaye Sylla, pilier du secteur privé, favorable à l'appel du président Bassirou Diomaye Faye. Loolooy dëgg. Dama ne Abdoulaye Sylla day dana wuy ji de sa dialogue ba, maa la ko wax. Sa jamono joojee waa APR mbaadu dañoo nar a tas maara day taali du samay kàddu day. Moustapha Karim Seck moo laaj ni ni mel de. Ah waaw, ubbil L'évidence yéen kaay de dialogue national. Dama ne secteur touristique ba day ñoo ngi alerte de, ñoo ngi alerte de. Ah waaw, dama ne enjeu di défi ak solution, Daouda Ñaaña Diop teg na sa taabal jaay proposition de. Très bien. Dialogue national boobee, Front NFA ñoo ngi fàttali de. Ah déedéet kay. Dama ne collectif RTS di ñañ dàq sa seen bërëb liggéey, Bougane ak ñeneen contre dialogue la ñuy def de. Ci Yàlla doy na waar. Yéen kaay bi ne dama ne coalition bunt bi ñoom it teg nañ sa taabal ja de seeni recommandation, maa la ko wax. Coalition bunt boobee, droit des femmes moom lañ bëgg ñu daal di koy dooleel de, loolooy dëgg. L'Observateur ne acquisition L410 NG Air Sénégal day la sa xew, mbir mi doy na waar de lool lool lool. Cinq avions tchèques, dama ne ay milliards yi milliards moo ngi si ngelaw li. La ilaha illallah, mbir mi doy na waar de lool. Dama ne ay zone d'ombre yoo xam ne day war nañ koo waxtaane de, war nañ koo waxtaane, loolooy dëgg. Libération yéene kay ne le doy waar kay mooy tricherie massive si bac blanc bleu. Dama ne lycée Blaise Diagne ak Delafosse, révélation yi am sa enquête ba day doy na waar de lool lool lool. Waaye corrigé anglais bii nan la mën a circuler ba dugg si lycée Blaise Diagne ak lycée bu Delafosse? Loolaa jaaxal gaay. Ousmane Sonko si yéene kaay bi ne déggoo ma de, un pays ne se gère pas dans l'opacité. La ilaha illallah, doy na waar. Li doy waar kay lees ko yéene kaay ne dama ne acte de barbare Cambérène 2 fa la xewee de. Ah maa la ko wax. Dama ne benn maire moo taal jëbët partie génitale luy loolu. Ah ñemew ma ko wax de. Dama ne doomam joojee tolloon si 8 at, 8 ans. Waaw, maire boobee day kuddu la tàngal de, daal di koy teg sa Ana Njaay ba maare day taal. Dama ne maire boobee bañ ko tegee loxo, wax na de, wax na de lu mu wax. Dama ne maire bi nee na doomam joojee toll si 8 ans te doon foo ak frère bu toll si 5 ans. La ilaha illallah, mbir mi doy na waar lool. Dem naa sa football ba, liste des lions si fenêtre de juin. Dama ne absence Sadio Mané day mbir mi jur na njàqare de, maare day taal. Sadio Mané, une absence, mille et une question. La ilaha illallah, lu tax Pape Thiaw gars yi xërtal nañ ko de, maare day taal. Ubbil Tribune Sport ne dama ne match amicaux contre Irlande ak Angleterre, Sadio Mané day changé na de, maare day taal. Sadio zappe les lions. La ilaha illallah, c'est une décision personnelle qui lui appartient. Kan noonu? Pape Thiaw mooy entraîneur ba. Dama ne Pape Thiaw day tontu na de, tontu na de si Record yéene kaay. Waaw, Pape Thiaw ne ce coach un collectif, pas un joueur. Eh waay Samba, coow li commencé na nag, muy Sadio yoo, Gana yoo, Lamino, dugal rek, dugal rek mooy tax a gagné de.